Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Abdoulaye Bopp lañ ci fas yéene àndal mu jukkil ñu li gën a fës ci bopp yéene kaay ñu xëyandoo tey jii. Dañu koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëy na dugg ca palais ba di ñu dégtal communication yenn ci ay ministres yi ne ci gouvernement bi. Seen communication demeewu ni bari na la ñuy yëkkate ay kaddu rek am ñu dar seen gémmeñ, ndax la ñuy wax du doon lu waxu. Yéene cabinet doore ko ci premier ministre Ousmane Sonko, la mu waxoon ci kaddu tuuma jëmale woon ko ci Mame Mbaye Niang ci jamono ba diffamation am ca loolee xañ ko mu doon candidat ci élection présidentielle ñu jógee. Bokk na ci Moustapha Guirassy, jawriñ gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi, la mu wax ci correction bac bi, loolee tàmbale na jur jafe-jafe ci njàng meek njàngale mi. Ba ci Birame Souleye Diop mi ñu dénk wàllu énergie, pétrole ak mine, la mu wax ci jamono ji ci lamb jeek match de football yi, ne nguur gi bees bi kenn waru koo xaare mu leen di parrainel li ni mel. Ba ci El Hadji Malick Ndiaye, la mu wax ca Dakar Dem Dikk, wax ko ci accident bu avion bi di Transair. Yéen kaabi di Walf Quotidien gis ne fa gouvernement bi xoolaat communication, ndax yenn ci ay ministres yi daanaka bari na lu ñuy wax te bu ñu waxee rek wax njombe.
Abdoulaye, wax yombul ndax balu fetal la, boo xasee ba génn rek bul xam fa muy dal ak la muy jur.
Mankook.
Ñu ñëw ci 24 heures yéene kaay.
Wax na démb ca Kédougou gamu ne woon, jawriñ gi ñu dénk wàllu énergie, pétrole ak mine, Birame Souleye Diop jot na métitlu doxalinu entreprise ya fa ne di yëngu ci wàllu mine bi, maanaam entreprise minière nañ cay doxale. Moom la gis ne dëppuwul ak yoon te jot na askanu Kédougou rawatina Sénégal gis ci seen bopp ci des entreprises. Dootuñ leen a seetaan ñuy buub suñu koom di ko yóbbu ca bitim réew, bàyyi askan wi ci ndool ak tumuranke.
Las yéene kaay lan la fasal ci xëtamu njëkk?
Fësal na dogalu atte gi procureur jël jëmale ko ci imam Ndaw ak Badiakhate. Ñoom ñaar ñooñu le jot nañu leen déglu démb, atte nañ leen. Procureur sàkku ci ñoom ñu daal leen 6 weeru kaso yu ñuy tëdd ak alamaan gu toll ci 100 000 francs kenn ku ne war koo joxe. Waaye nag dogalu atte googee ñu ngi koy séntu niki altine gi ñuy jëm, ndax dañ leen bàyyi ñu am afiya wala boog dañuy desandi ca kaso ba. Yéen a bi di Las moo ñu ko yëggee.
Bon, 3 fan ci weeru juin la ñu xam ana fan la wànnent mu jekki gëtam.
Ma ngoog ci ñoom ñaar.
Réew mi quotidien lu mu ci wax moom?
Fa mu tegoon tànkam teggiwu ko moom Bah Diakhaté activiste, tuuma ya mu tegoon ci ndoddu Ousmane Sonko jëmoon ci mbirum góor jigéen ak immeuble gañu ne Ousmane Sonko de ko am ci anam yu dëppoowul ak yoon ci atum 2019 18 gi weesu. Kaddu tuuma yooyu le Bah Diakhaté deltu ci ginnaaw, démb la ko dëggalaat ci kanamu procureur. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
L'info yéene kaay lan la fasal?
L'info ne défense ba fësal nañu lool ca googule tribunal ña doon layal ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté ak imam Ndaw, ku mel ni maître Alioune Badara Fall jàpp ne ci nguur gu bees bi dañoo gis ne Sénégal guléet premier ministre moo fi ëpp président doole. Maître El Hadji Diouf mel ni ku koy dëggal ne ñu ngi ci réew moo xamante ne président bi dañ ko fal auprès du premier ministre. Maître Ousseynou Thiam wax ne nguurug Macky Sall ak ci jamono ji amoon na imam Ndaw ci jamono, waaye nag nguuru ko Bassirou Diomaye Faye am nañu seen imam Ndaw. Maître Omar Diallo jàpp ne procès démb politique moo ca laxasu. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy L'info.
Critique yéene kaay.
Critique mu ngi ñuy dégtal lu aju ci loi d'amnistie bi fi nguur ga woon jotoon fee woote, jotoon fee bal ñi nga xamante ne ñoo def naka sudul noonu ci wàllu politique lu ko dalee 2021 ba 2024. Loolee nag la ñu gis ne dafa salfaañe wàllub yoon ci jamono ji. Bokk na ci li ñu war a gàgganti waxtaane ko ci bileb ndaje gu ñuy waxtaane mbirum yoon ca Diamniadio, te yëf ya war a door tey ji ci talaata ji.
Le Quotidien yéene kaay la fasal?
Le Quotidien, Mouhamadou Biteye mu ngi desandi ci wàllub yoon ak fond Covid 19 ak yoon gañu ne dina ci def liggéeyam ca ñañ ca war a topp. Waaye nag jëwriñ gi ñu dénk wàllub yoon addoogu ci, joxeegul signal ci jamono ji, amagul lenn loo xamante ne mun nañ ko caa toppee ñañ ca jot a tudd. Dossier gaa ngi tàgga tembe. Mu ngi ci yéen a bi di Le Quotidien.
Yor yor yéene kaay.
Waxtaane mbirum yoon moom la ñuy pencoo tey, diisoo bu mag lay doon ca Diamniadio bëccëgu tey ji. Daañu càmbar yoon, xool coppite yañ ci war a indi ba askan wi mun cee gis seen bopp. Yéen cabinet bëgg nañu kóolute doxaat ci diggante yoon ak askan wi. Bokk na ci ndaje googeek la cay tukkee, daañu waxtaane lu ay poñ yu bëree bëri yoo xamante ne buñ fi jaaree yoon mun a teguwaat ci yoon. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor bi.
Source A.
Source ne du gulet ndaje yi ni mel amoon na ci atum 2018, jotoon nañ ci amal ndaje mu yaatu waxtaane nees mun a def ba gën a gàggantiwaat, gën a ñongal yoon. Yéen cabinet ndaje mu yaatu la woon te moo ne de lañ ca jotoon a jël ci ay dogal ca tiroir ya la mujjee jógee, poussière fa lool ba ñu sànni ko ca mbëbës ca mbalit ma. Amul lenn loo xamante ne moom la ñu jëfee ci yooyu le assise bi la yoon. Ñu amalaat yeneen assise ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Ana fu muy mujjee mooy laaj bi sampu ci biir yéen cabinet di Source A.
L'évidence.
L'évidence, fexe ba Sénégal mun a ak ci béy dundee, loolee doon na lu soxal premier ministre Ousmane Sonko. Man ko xamle ca CICES ca Fiara ga mu ne woon, jàpp ne nguur gi fi ne dina ci béy waaram ba lépp loo xamante ne askan wi yittewoon nañ ko dootuñ ko jéegaani ca bitim réew.
Tribune yéenekaay.
Tribune ne mangoog lii di ceeb gi yokkootina ci marché bi, kilogramme gi nga xamante ne mooy non parfumé bi doon jar 350, yéegi dem na ba 500 francs. Saaku ceeb non parfumé bi nga xam ne moo doon jar 17 000 francs yegg na ba 19 000 francs. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Amadou Ka moom commerçant la, jàpp ne marché be bindoo noone ba tax na njëg yi kenn mënut a tere ñu yokk ci jamono ji. Yéen bi di Turbine moo ñu ko yeggee.
Le Mandat.
Le Mandat, Mouhamadou bi tey mu ñuy tegtal defaraat RN5 bu Ziguinchor. Lu war la ci jamono ji, jàmp na ndax bëgg a dem taxuta mun a dem, askan waa ngay dund jafe-jafe ci googu lépp yoon.
Ñu ñëw ci Bés bi le Jour.
Yoon la jëloon doon dem, doomu Mansour Faye. Yéene cabinet jot nañoo fekk nag ci wotoom ab saak bu xamante ne am na lu ëpp 25 million. Ca la ko takk der ya teg loxo ñaari agent yu police foofe ca yoonu Kébémer. Jota waxtaan ak soxna sa nag ba ndaw sa jox leen neexal ñu bàyyi ko mu dem. Waaye doomu Mansour Faye moomee bu mu yeggee ca baay ja def ko clamé, baay ja clamé mbir ya nag fu mbaxana doone benn ba ñaari agent yooyu ñu jot leen a daan. Yéen bi di Bés bi le Jour moo ñu ko yeggee.
Sud Quotidien.
Lu aju ci forêt classée yi nga xam ne moom la ñu gis ci réew mi, bari na ci yoo xamante ne dañ koy faral di ko daaneel, di ko màbbal, di fa tabax ay dëkkuwaay ak yeneen ak yeneen. Loolee nag mun a gàllankoor dundinu askan wi ndax askan wi soxla nañu naataange.
Stade yéenekaay.
Stade Mouhamadou Biteye, regroupement gaynde yi ngir waajal éliminatoire mondial 2026, 27 gaynde ak ñoo jota teewagum. Aliou Cissé moom mu ngi dalal xel yi, jàpp ne seen yéene mooy fexe ba Sénégal delluwaat ca Coupe du monde ba.
Xanaa tey nag lu ñuy tëjeewaat mooy Walfadjri quotidien, mu mel ni am na benn affaire bu doy waar bu muy tëjee.
Mangoog docteur Ndéné Mbodj lay wuyoo, moo jiite COUD ci jamono ji, joxe woon nag dogal arrêté goo xamante ne jëmoon na ci liggéeykat ya ñu xëy ci waxtu di wàcc ci waxtu. Waaye nag ndaje ga mu joxoon intersyndical gaboot liggéeykatu COUD, 15 heures la leen joxoon ci waxtaan, waaye nag moo mujjee sax tardé. Toog nañu lu tolloog 40 minutes yoo xamante ne kenn seenu ko ca googule université. Loolee tax nag syndicaliste ya fëgg ci taabal ji ne balaa ngay digle sangu day fekk nga set wecc.
Abdoulaye.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.